Touba ca Kanam amal nañ bés bi nga xam ne moom lañ jagleel wàllum social ci koor gi, di bés bi nga xam ne dañuy tànn askan wi nga xam ne seen loxo jotul seeni ginnaaw, ñu jàppale leen ci ak dundu.
Liñ doon li ñuy séddale, dañoo programmé woon 1000 famille lañ programmé woon, waaye ginnaaw bi ñii koy sàkku dañoo gën a yokk ba mujj yàgg ñu def ko 1000 famille ak 500. Li ñu leen war a séddale itam mooy ku ci nekk fas nañ leen la yéen a jox saakub ceeb bu 50 kilos ak suukar ak tàndarma ak yére boo xam ne xëy na da nga ko mën a sol ci kori gi, ak 400 yu lay fayal transport bi. Am na ci ñoo xam ne tamit danañ leen ci booleel diw ci joxe bi ñuy joxe, danañ ci boole waale diw.
Ndimbal gi nag tànnaale nañ ci ñi nga xam ne ay waay laago lañ, daal di leen di jox ndimbal gu takku lool, waaye boole ci ay fauteuil roulant yoo xamante ni dañ leen jàppale ci seenu dem ak dikk.
Lu mel ne handicapé yi, ginnaaw bu ñu leen joxee loolu, lu ñu leen joxee lim boobu ñu leen di jox muy 100 handicapé, danañ ci boole jox leen lu tolloog 20 fauteuil roulant incha Allah. Loolu daal mooy li nga xam ne moom lañ fas yéene woon a séddale.
Ndimbal gi nag dañoo tànn quartier yi nga xam ne ñoo ko gën a yittewoo, rawatina ñi nga xam ne ñoo di sancaan yi, ñu daal leen koy jébbal.
Bi muy jum dërmal si, dañoo def ab recensement, tànn quartier yi nga xam ne ni jàpp nañ ne ñu gën a soxlawoo fa lañ nekk ci ñeenti xibla yëpp, tasaare ko ci 10 équipe ñu recensé ci sancaan yi. Képp ku ñu recensé tamit, jëloon nañ sa numéro téléphone, jël quartier ba nga dëkk, jox la ab ticket boo xam ne nii wax nañ la bis ba ngay jël si loola.
Journée sociale bi at mu jot ñu ko daan amalee ca Daarul Xuddoos, waaye ren ji ñu soppali doxalin wi ndax jàngoro ji nga xam ne moo nekk ci réew mi ak bañ gi ñuy bañ ndaje mi, tax ba Touba ca Kanam daal di tànn ay point yoo xam ne fa la askan wi di dem ngir retirer li nga xam ne moom moo di ndimbal googu ñu leen di jox.
Waaye ku nekk xam na ne jamono ji dañoo tasee jamono joo xam ne dañuy tasee, dañuy aaye dajaloo bu bëri bi, tax nañu defe ko nii, ndax ko ñi ñëpp xam nañ ne daan nañ ko defee ci mbaaru Daaru Xudoos ma kilifa yu bëri di fa teew. Waaye comme ren li ñuy wax la situation oblige, moo waral ñu defe ko ci buntu siège bi. Waaye séddale nañ ko ci ñeenti point. Ñi nga xam ne ni ñoo ngi dëkkee boori Ndindi ak boori Tindoodi ak la ko kawe, ñi ngi jëlee ci benn place bu nekk ci gaar bu ndaw. Ñi nga xam ne ñoo dëkkee côté Baxdaat ak Daaru Karim, Aliya, Tawfeex Buso ak côté booba, ñi ngi jëlee ci corniche su Guédé bi. Ñi nga xam ne ñoo dëkkee Buqatul Mubarak ak Saam ak Yanka, Kankas, Thiawén, ñoom ñoo ngi jëlee ci wetu corniche su Alaaji Njuga Kebe. Ñi nga xam ne ñoo dëkk quartier Maam Jaara, Daaru Rahman, Daaru Rahman, Mbuluñ, Jannatul Firdaws, ñoom ñi ngi jëlee ci corniche bi nga xam ne moo féete ak Daaru Rahman, ngir ku nekk rek boo ñëwee mën a jot ci liñ lay jox saa nga ciy sonn.
Social bi nga xam ne moom la Touba ca Kanam di amal yemul rek ci weeru koor gi, ndax diiru at mi dañuy jàppale mboolem ñi nga xam ne dañoo nekk ci dëkk bi te seen loxo jotul seeni ginnaaw, rawatina ñi nga xam ne ñoo nekk ci daara yi.